Asalaamaaleykum Oustaz Mor.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, dellu naa la nuyu ak ziyaara.
Tey àllarba, loo ñuy baaxee ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn njëriñ ci suuratu Yaasin. Ci nit koo xamante ni ki am na lu ko ñor, mu wéet ci barab boo xamante ni bi bu wéet la, mu julli ñaari rakka, toog fas yéene jàng suuratu Yaasin pour soxlaam boobu mu am. Mais ni mu ko jàngee nii la: day jëkk a jàng Faatiha ñetti yoon, jàng salaatul ibrahimiya juróom-ñaari yoon, doog a tàmbali suuratu Yaasin bi. Baat bu njëkk bi mooy Yaasin bi, daf koy wax juróom-ñaari yoon. Su demee ba ci aaya 38 bi ci suuratu Yaasin, muy zalika taqdirul azizil alim, loolu daf koy wax 14 yoon. Zalika taqdirul azizil alim 14 yoon. Su demee ba ci aaya 58 bi, muy salaamun qawlan min rabbin rahim, mu wax ko 16 yoon. Bu demee ba ci aaya 81 bi, moom tamit daf koy wax ñeenti yoon. Mottali saar bi, defaat salaatul ibrahimiya juróom-ñaari yoon, daal di bàyyeeg boppam. Mais nag maa ngi préciser ni soo tàmbalee di jàng suuratu Yaasin bi, da ngay dootoo wax ak kenn, da ngay arrêté lépp, communication yëpp da nga koy arrêté ba pare ci suuratu Yaasin bi, incha Allah, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam.